Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Moo koy jaay pane bi. Lii kenn mësu koo gis. Madame Ndiaye, maa ngi lay nuyu, sama waa ji di la tocc mi ko ba pare nday nekk ko ba dara saf ko ba pare ku neex la rek, meer bu toog bu neex di jaay di neex di ambiance di sërëxal ay yëfam. Man daal dama jaaxle ci ndey kan. Léegi daal paa bi nekk ci logo KFC bi tam takk verre yi noonu, te mu takk verre miyo bi mooy peeseel ndey kan. Tubaarikàlla, pane bi États-Unis lay jóge. Kii panel KFC noonu, KFC ni ñuy pane nday loolu lay pane. Moo tax boo koy lekk muy croustillant. Pane bi du pane Sénégal, États-Unis la jóge. Léegi sama waa ji borom sele yi, léegi dama ne mbarakata loo wax, jël naa sama lumière. Yow koy waxuma la jël nga sa lumière. Man nii dama jaxasoo. Léegi kii nee na del nelaw nelaw, ku nelaw doo ko mos. Xanaa xamoo ñiy xola ñiy nelaw ñëpp a tardé. Dañoo nekk jamono joo xam ne ku nelaw doo ko mos. Déggoo xale yee naan teel a yeewu, teel a yeewu, naan sàmba suuna. Xale yi naan sàmba suuna, naan Zarko alanda. Déggoo ñu naan la teel a yeewu, teel a yeewu, baa bu maan teel a yeewu rek. Boo teelu te yeewu doo ko mos. Taan sàmba kan sama yaay ji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Man ni ma mel ni nii laa mës a mel. Laajal waa Pikine. Man 6 heures du matin laa yeewu. Bu ma gisul lu ma def, ma bale mbedd. Su ma balee mbedd, sëppoo sama grand bu yaay kolu, yaa ngi dégg, jël fraîche luft wër noonu tuuti, dem ba côté suufu àll ba wiññee ko waan, ñëw toog, jël sama peñe dem marché. Man dañ maa yor de. Man bokkuma ak xale yi nelaw ba 14 heures. Man 7 heures laa daan yeewu dem marché Zinc di xaar Tànday Njaay wàcca paanu jën bi pour ma jënd jën. Ah, ma leen di wax de, man ca éducation bu njëkk ba lañ ma yar. Xanaa kay maa màgg nii rek def lu ma saf, waaye teel a yeew, ŋàbb sa peñe marché, dem ci Tànday Njaay 7 heures, toog di ko xaar mu indi jën bu mag nga jënd. Boo paree dem ci Ousin mu jaay la ndugg. Luy loolu? Maa daan jiitu marché Zinc. Man dañ maa yor de. Man bokkuma ak yéen ñi nga xamante ne naaj du leen laal. 18 heures ngeen di yeewu, guddi ngeen di dox. Man fajar laa yeewu. Yeewu fajar nag dañ koy judduwaale. Yeewu fajar danga koy tàmm, habitude la. Man boo ma xoolee xam ne man habitude ku mën a teel a yeewu laa, parce que booy teel a yeewu da ngay gagner temps. Ba pare jigéen moomul di xàngaara. Sénégal laa la wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi yeewooguñu ak Sénégal ni mu tàngee, ñu tëj palanteer yi nii mu tàng nii, nga tëj palanteer yi, néeg bi lëndëm. Oh my God. Eh, ni ma toogee nii, barki Seydina Muhammad, am na jag Daniel yu sedd encaissé ay koy, ñu ngi nelaw nii fi mu toll, yeewooguñu. Ah, kii lu mu wax di xool laay bu travailleur yi jaay añ. Ah, li ma wax nii, si je m'en tape ma mais États-Unis bokkuñu. Non, non, États-Unis ku ñàkk jom newu fa, parce que États-Unis social bu baax bi am Europe amu fa. Foofu boo liggéeyul doo ko mos. Loolu la tubaari kàll géwél bi naan ku ci tàcc sa baja du dagg. États-Unis boo liggéeyul doo ko mos. Ah, Allemagne, ah man de wóoruma. En tout cas daal mënuma juger ñëpp, mais en tout cas daal yalmin bi moom mu ngi xëy di gont. Waa kay, yalmin bi mu ngi xëy di gont. Xoola kooku naan rok si sida, sida bi wér na, maa ngi farantu. Luy loolu? Wala yow xamoon ne tubaarikàlla feebaru tur bu mag bi léegi da nga ciy am ay doom di ci bëgg a jolle normal.
Yow tamit nag, yow retardé nga de. Le monde est en vert, le monde est en vert, tu peux faire tout. Ah, tey Italie feetu indépendance la, siiwul. Caat caat nag, waa Italie fay ngeen seen feet gi. Lan moo tax siiwul? Man de yëguma ko. Caat fay ngeen. Rox amuñu ne boobu, mais fay nga kan? Man mii musuma tàkk bay fay. Tubaarikàlla, man de meer bu tojotooraa rek, meer bu neex toog rek di wax ay bal. Est-ce que yaa ngi dégg? Meer bu nekk ci boppam. Waaw kay, man damay waxtaan, damay weddi wéttaliku, jaayuma ci TikTok bi, wanteeruma fi. Waa kay, man nag yéen chaque jour da ngeen may comparer nit ñi. Yaa ngi dégg? Man chaque jour da ngeen may comparer ak ñeneen ñi, bàyyi leen di ma comparer. Ma ne ko ci je suis le seul et le unique. Yaa ngi dégg? Man bu ngeen may comparer fi ay nit sax, ay ree sax, man damay jàpp, parce que man je suis seul. Ah, man li nekk ci man, ci man la nekk. Man dama neex de un, te fu ma neex laay génn, ci débat bu ma neex laay génn. Tey su ma ñëwoon ak yow ci géographie nii, nga foog ne man fee laa dëkk Bangui. Ma ñëw ci yow, ma ñëw ak yow ci bien-être ak propriété ak civisme ak moral, nga ni kii tubaarikàlla, xanaa kii ministre des santé de la santé la bokkal. Ma ñëw ak yow ci sëy yi, nga foog ne yow danga maa wax sa problème. Luy loolu, man dama polyvalent de. Man balaa nit di ma pousse di toog ci TikTok bii, li ne ci man, ci man la ne. Ay roxu Bambey nag am na, roxu Fimela am na, yaa ngi dégg, roxu tubaarikàlla Kër Mbay Faal am na, waaye original baa ngi nii toog, le seul et le unique. Luy loolu, kii lum wax ma ci gay Jóob, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Français yi ngeen di bind, da ngeen koy digal. Ñëwal ñu SVT rox. Luy loolu, lan mooy STV? Waaye yow surtout propriété, luy loolu? Propriété rek, bomb ay wàq, tubaarikàlla, luqati sumbara ak wat. Ah, te ngeen ba, ah waa baax na. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah, ci sama live laa nekk nii, wax dëgg Yàlla. Waaw, fi mu toll nii, loo ma wax tooñ ma, yow moom yaa ngi may tooñ. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man meer bu toog rek laa wéet ñii di wéetaliku. Li may wax ni bu la arrangé wu lekk nga génn ci live bi, du noonu? Waaw kay, léegi waxuma loolu. Tey ngeen a bàyyi Mama na lumière. Ah, baax na, tàngati na de. Bagdad est très chaud. Man de sama yoon nekku ci. Ah, ramu sama waaj, man de sama yoon nekku ci daal en tout cas. Waaw, man daal sama yoon nekku ci. Man bëgguma bokk ci lobby bi, sama lumière laa bëggul kenn ku ma ko jox. Kan dof bi nekk Dubaay, dof bi nekk Dubaay de, fi mu toll moom guerre mondiale lay wut ndeysaan. Moom xale yaa ngi liggéey di ko romb, muy xëy naan ay guerre beeg combat bi. Waaye keroog di ndeysaan toroxal nañ ko, nee nañ ko jeex na. Xanaa booy guerre ba ki ngay geeral ne la doy na. Daa mel dafa buude woon de, wala ñëwaat na. Daa mel dafa xawoon a buude wala buudewul woon. Yii non, man dama jaxasoo. Guerre ba ki muy geeral ne ko doy na, bëggatuma, doyal naa sëkk. Boo ku ko topp de, billaahi wallaahi wal kitaab, moom tubaari kàlla, boo nee ko baara mbay ji neex na, mu yokku ci tëyëx fere na rek noonu rek. Ah, Fu ñu toll ci weex tàll géeg ñuul kukk gi, mu ngi weex ba tey wala mu ngi ñuul ba tey, mu ngi xonk ba tey? Ah, kii moom, ah, déet, passage rek la woon. Man ci sama bopp laa nekk nii de, tubaarikàlla. Waaye nag antis xeer, man de ni ma toogee nii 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 nii, barki Seydina Muhammad, damaa ñëw fekk fi ñaari périg yu ne muut, périg boo xamante ne marron bi rafet na. Antis xeer de kenn du moom caat, barki Seydina Muhammad. Woo leen ko ngeen commandé. Waaw, mu ngi nii nag, Jaara Cees, xaar leen ko ah suba suba tubaarikàlla, xaar leen sama jabar ji madame Diagne. Luy doy dina doy, dugg na studio, rukk na ko ba mu nooy. Ak sëy mu buste ko, dooleel ko. Waaw, mu duggaat greffage yu baax lay jaay, noonu la baaxee. Non, anta kay kenn day moom. Ma def robe droite, robe droite rek bu gudd nii rek, bu droite, ma teg furir ci kaw. Kii nee na càkkaaba. Dama jëm mag te sama yaram neexul. Robe droite buy bale mbedd mi, daa di teg furir ci kaw. Kii nee na solal kan mooy sol jin mel ni ko jëm concert. Lii soirée la de, defuma jin de, lu cekkate ku laay def. Wax leen ma seen xalaat, loo leen xalaat. Costume ma non non, dama bëgg génn samay jambes. Xam nga, j'ai des très belles jambes. Bu kanam gi melee ni ñappal ndeyam, jambes yi tubaarikàlla, j'ai des longues jambes, très belles jambes. Non, chemise moom duma ko laal, dama bëgg a disketu, dama bëgg a disketu, ma bëgg a sol lu tuuti, robe bu am classe. Ah, jaaraa ngi noonu, sama tubaarikàlla, sama jëkk, sama jabar ji Jaara Cees, tubaarikàlla, xale bi toog di sëy normal. Jaara na nga dëbb dëkk bi. Ay son bi ma déglu son bi bu génnee de, barke yonent bi, décembre bi Jaara lekk na décembre bi, lekk janvier, lekk février. La ma leen waxoon ca Viviane ñëwaat na ci Jaara mii. Sama jabar ji nga mën miin mokkal maîtriser, rukk nga ko ba mu nooy. Bii son bu duu ba pare, Jaara bi paa dafa ñëw ci côté africanisme bi la ñëw, africanisme bi loolu kenn mësu koo gis. Suba tubaarikàlla réew mi dina wàcc de, sortie officielle bi suba. Yéen ñëpp toog leen ngeen xaar ko. Milk lan day lekk xale yi normal. Voix Jaara moo neex ba pare, voix macha allah, sama cat ak sama cat moroom ba pare dafa polyvalent. Jaara foo ko kupp mu dem, foo ko kupp mu dem. Yal na la Yàlla lafal cat, Yàlla wéral baat bi, lii suñu borom teg ci loxo, mu dem ba Trace TV, dem ba ay Grammy Award, topp ceeg ay tournée internationale ci barki Sëñ Fallou. Dangaa baax, sa jëkkër baax, madame Diagne, xale boo xam ne kenn dégg ko ci dara, mu ngi toog di sëy normal normal, sans bruit. Yàlla lafal la cat, bàyyi la ak sa jëkkër. Waaye yow Bamba Diaspora, yow de Bamba, yow bi nga fiy gëj am nga koo fi digoon 100 euros, kooku ba tey jotul. Yaa ne woon ki gagné sa challenge bi. Kii Jaara look nice, oui, elle est très belle, macha allah. Chapala bu leen ko catu. Bamba Diaspora bi nga fiy gëj, Baadoo la rek moom mooy sama cat. Baax naa, sama xol rafet na, waaye dama baadoo la. Baadoo la rek laay jooy ci man. Kii nee na Rox rek yow yaa sëyul. Man mii ay yow tamit man kan moo may takk? Yow moom di ma xas, man di ma xase rek xase naa ko démb sama bopp. Ku ma takk takk sa musiba. Sëyuma, puusuma, paasuma, maa ngi toog ñu di ko corote. Barki Seydina Muhammad. Te man balaa ma bëgg de nee nañ dañuy ñëw pour vexer ma. Yaa ngi vexé de koo xam ne jël na jomam jox ko Yaaya Jàmbe mu yóbbu ko Guinée Équatoriale toog ak moom. Yaa ngi di xas koo xam ne ku togg suuf mu xam sa bu mel ni jàmm jël jomam sotti ci naan. Man mii ngay waxal de soxor musóor. Bi vexé ko yombul. Waaw rek man maa fi live nga ñëw di commentaire ay bal may waxtaan ak yow nii. Génn leen ci li ngeen nekk. Tubaarikàlla, gis nga ni ma ko wate, dama ko dabalaa sax, man de dabalaaw ma ko, dama ko zulu ba pare afro ko karan ko, mooy karan yooyu nga xam ne njàmpe lañ ciy def nii nga di ko ñuqati. Géwél bu gàtt bi dama koo bëgg. Naan gis nga ni ma ko watee, dama ko dabalaa. Géwél bu gàtt bi demal de. Géwél bu gàtt bi daa mel ni Mama naa Lumière dalaa xemmem de. Mama naa Lumière de nee na bagage bu baax la yor. Man dama jaxasoo, dama jooy. Dama koo liisal. Barki Seydina Muhammad. Waa ñii nii fi ñëw moom naan Finlande ñoom kan lañuy waxa? Mooy yéen ñii nii kan ngeen di waxa? Seen naa leen tam ca aadamoo ngeen naan ko Finlande. Lii moom xanaa lu bees la, marque la wala logo? Luy loolu? Traduire leen ma ma comprendre luy loolu. Damay gis ñu koy bind ci live fi te xaw ma loolu moom mooy lan, ça veut dire quoi? Loolu moom mooy lan? Ah man de li ma jaaxal tubaarikàlla, équipe bu mag bi nekk ci TikTok bi. Ah man ka dama jaxasoo, équipe bu mag bi nga xam ne fatt nañ fépp ngeen war. Ah vraiment wax dëgg Yàlla, ndam moom boo ko amee, ah vraiment da ngay savourer sa ndam. Waaye seen ndam lii ngeen am ko ba pare di fëñ-fëñi di wër ci bu tubaarikàlla. Ñun waa Finlande bu ñuy ambiance sax yéen a ngi mer. C'est quoi le problème? Ah vraiment. Ah mais nag vous étiez toxique hein, mais vous étiez des manquants coucants hein. Ah nit ñi di ambiance ngeen mën mi mokkal maîtriser poñe TikTok bi nii ak tapotage. Wax dëgg Yàlla du ngeen yem seen panel, ngeen toog savourer, encaisser seeni millions, nekk ci seen jàmm. Est-ce que loolu gënul? Est-ce que loolu gënul? Ah wax dëgg Yàlla, jël pee ba pare di xëccoo dës, luy problème bi? Ah man moom taluma leen na, bu ngeen bëggee dégg dëgg wax dëgg Yàlla man moom taluma leen. Man sama panel bii sama mbiru bopp laa ciy wax. Waaw kay. Ah wax dëgg Yàlla yéen kay ñëpp ci yéen lañ nekk, yéen a mën miin mokkal maîtriser, jël ngeen ndam li, nangul nañ leen ko nag. Waa toog leen nag seen kër wax dëgg Yàlla wala boog. Ah man de wax dëgg Yàlla ñi ngeen di vexé man moom duma ci bokk. Man moom xam ngeen ko, waaye kii du aada. Aada ci loo ne yaa ngi ci jàmm. Tubaarikàlla doomu salve ji nuyu naa la di la toccami ko borom ñoom rek. Naka mi yaa gisee? Waaye nag tubaarikàlla dëgg neexul nag, waaye miyaa nag jekk na nag. Laa ilaaha illallah. Man de gisuma tëdd Norvège, waaye Norvège dina tëdd ba guddi jooy.
Barki démb jegét bu gris bi mu def dàll yu gris di tempes ci turafel bi. Ah man de naa kay Norvège nag yaa yey chaque 2 semaines nga génn Norvège yaa yey de lii. Yee waaye kii du karaa karaa bi. Yee nogay karaa tubaarikàlla sama waajaa ngi noonu. Nogay karaa, nogay karaa sama Fanta ngi ñëw wel. Princesse Ndiaye xëy na boo ci waxee boog Fanta boog dina ma teggil. Fanta na ma teggil boog boog. Waa Roxu kii lu mu wax? Presse Ndiaye, Presse Ndiaye. Ah da ngeen ko war a wax de. Presse Ndiaye, Presse Ndiaye de lay wax. Kii lu mu wax? Roxu le 3 di nga ñëw incha allah. Le 3 damay wàcc si sama soirée papa bi. Luy loolu sama papa jooj nga xamante ne damaa bëgg respecté ma. Lu mu xewle ne leen yëgal leen sama doom ji. Damay ñëw. Xam nga Sénégal moom jaratu la yàgg. Mën ngaa ñëw une semaine rek wala 4 jours après nga wiññeeku waat. Ah dëgg la de, war na maa sarax teggil ma de. Ah gis nga, xam nga man moom bari lew ma te man ci natt yi laa yaakaar pour faj sama soxla. Yaa ngi dégg, te dama de mère célibataire laa yor ñaari doom te ku ne xam na ne jamono neexut. Du dëgg, bari lew ma. Rox lu tax je t'aime comme ça moo ma jaaxal man mi nga man aw ma. Ah kay te kuy bokk natt soxlaa tax. Ñaari périg yi ni mu ma rëkkal. Nee naa leen maquilleuse daa bëgg Belgique mais ba tey kenn faaleegu ma. Maquilleuse influenceuse te mu ngi ci live bi. Bu ma samay nelaw doyul. Yaa ngi dégg, mère bu toog rek laa. Toog di liggéey sama liggéey di coppati di sàcc sama bopp. Moo tax yii tubaari kàlla. Saguma ngand ngandluuma rëy rëylu ma ndax yoruma xam nga. Boo ah waa mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Sonko Waali bu Rox maa ngi lay nuyu. Rox si fàttal ci lumière géwél bu gàtt bi. Yow Rima, yow moom géwél bu gàtt bi nga non man moom géwél bu gàtt bi. Waa Antoine moo namul géwél bu gàtt bi. Yow xoolal dafa gën a neex. Zal Mbay, Zal Mbay, yàlla na la yàlla lafal cat barki Seydina Muhammad. Zal Mbaye, yàlla na nga gudd fan. Zal Mbaye ni muy seddalee sama xol bi. Zal Mbaye ni muy seddalee sama xol bi noonu, loolu kenn mësu koo gis. Zal Mbaye yow dafa neex. Zal lekk ma woo mbollo. Ah, man des fois damay am ñeewantal ndeysaan ci xale yu góor yi jóge Sénégal nekk ci Europe bi, muy France di Allemagne di Amérique, du dara ndeysaan, dañuy daw rek, dañuy daw rek, ay jàmbaar lañ, di leen encourager bu baax a baax a baax a baax. Tey ci suba am na ku ma yónnee benn message ku nekk États-Unis. Ñooñu noonu di tëdd ci mbedd yi, nan lañ leen di woowee? Waaye maison Bonheur sama waa ji, ñiy tëdd ci mbedd yi noonu, clochard yi, nan lañ leen di woowee États-Unis? Non, am mais am na nu ñu leen di woowee. Les cent va non, am na nu ñu leen di woowee, du tudd walas la xaw ma walas, genre truc yooyu. Xale bu góor bi dama yónnee message ne ma man de gis naa ni Gumba Ngoone mu ngi insister. Man de Gumba Ngoone wax dëgg yàlla yonent bi, wala Gumba da nga def demande wala boog da nga tapote ba yéeg. Sonn ci Gumba Ngoone. Gumba Ngoone dangaa tapote ba yéeg wala da nga am homeless la tudd, homeless, jërëjëf, homeless. Léegi kooku dama yónnee message dama rok su waxal ci homeless yi. Ma ne ko waa yow lan mooy homeless? Man pour man sax homeless moom mooy travesti wala ma tubaarikàlla borom ñaari tur yi. Mu ne ma homeless yi mooy ñi nekk ci mbedd mi, ñi nga xamante ne ci rue bi lañu nekk. Mu ne ma xale yu góoru sénégalais yu bari ñu ngi jàpp homeless yi di leen tëddee. Ngeen di tëddee homeless yi, arrêté leen, arrêté leen. Xanaa bëgg jigéen warta mën a toll foofu nag nit, parce que seen jabar yi ngeen takk ñu toog Sénégal di leen xaar, ngeen di amoo leen ku leen di tëddee ku dul homeless. Dégg naa États-Unis ngi wàcc de, dégg naa dañuy tëddee homeless yi weral, xaw ma homeless, xaw ma homeless, xaw ma nu mu tudd, homeless yi. Waa mooy ñi nga xamante ne dégg naa dañ leen di tëddee ñii. Waa mooy ñi ñooñ nga xam ne dañuy tëdd ñu leen di may ay $1 ak $3. Ku nekk Amérique de moom moo ma ko wax, xam nga man dëkkuma Amérique, moo ne ma rok su insister ci loolu. Xaw ma nag lu tax mu ne ma naa insister ci loolu. Nee na xale yu góor yu bari dañuy tëddee foofu ay kii yu homeless, loolu la ma wax de. Nee na ma ne bu ko defee feebar yu bari après moom la ñuy am di ko yóbbul seen jabar yi. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax jamono ji sëy ak nit sax bul tax nga am ci moom confiance, dee leen def bilan. Waaw, dem leen def bilan, di dem di dépisté wu ji, di xool. Am jëkkër sax taxul nga mucc ci feebar yi, parce que tey mën nga am jëkkër toog sa jëkkër génn dem indi la maara day taali. Waaw, mu ngi noonu num su awu jëm dëgg la, bindal feebaru quatre lettres yi rek. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, feebaru tur bu mag bi, tur bu mag bi jamono ji bari na ci réew mi de. Te léegi boo xoolee boroom jëkkër yi sax ñoom ñoo l'heure est très grave. Ah kay, waaw, kooku de loolu la ma wax, homeless. Xaw ma nag lan mooy nag homeless. Waaw, man moo tax fi mu toll nii États-Unis gi ngeen jël ngeen visé ko, États-Unis jeex na, États-Unis jeex na de. Ndax buñ demee ba xale yu góor yi di tubaarikàlla di tëddee homeless yi, parce que xam nga américain nag dafa nangoo rafet. Nit mën na nekk noir américain nekk homeless ci mbedd mi, cekkate ku jekk am salaamaaleykum ak yendu leen ci jàmm. Te xale yu góoru Sénégalais yi dañoo bëgg tubaarikàlla ku jekk, ku am taat lañ bëgg, ku jekk. Waaye jekk ak bëgg jigéen. Waaye kii du ndeyaa, kii du sama doomu ndey Tokyo. Tokyo sama waa ji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko, sama chéri, sama amore. Moom mooy loolu. Tokyo sama doomu ndey, borom Suisse, luy problème bi? Waaw, mu ngi noonu. Ba pare dégg naa États-Unis homeless yi ñoom ñëpp dañoo feebar. Kii lu mu wax Rox mooy ah oba daaxlo. Ok, dégg naa ñoom ñëpp a feebar. Yaa ngi ci jàmm ndeyaa? Ah, dafa sedd, sedd bi fépp la. Maa ngi ni war a génn di ko xalaataat. Billaahi, yenn yi feebar la, nga dem ba mënatoo téye sa bopp, ngay sëy ak ñi nga xamante ne pourtant loolu noonu am na Sénégal de. Homeless fépp la am, am na Sénégal de, parce que Sénégal am na ay dof yu yii nii da ngay jékki saare nga seen leen ak seen doom. Sénégal da ngay jékki saare gis dof nii, benn koo xam ne xel mi neexul, ku jigéen nga jékki saare nga gis mu ëmb. Kan moo ko ëmbal? Ndaa kan moo ko ëmbal? Du jeex du xaaj. Man marché Zinc laa dëkk. Danga daan génn di tuuri mbalit di romb, ngelaw fëkk ko, ngelaw taxul taabal yi di yëngu. Kii lu mu wax? Challenge national lu mu wax? Am na ñu may jaxasee ak yow. Challenge national, kan moo may jaxasee ak yow? Loolu du dara. Ah, gis naa sa challenge bi de, tubaarikàlla. Man maa nekk ñamalaa bi noonu, waaye lukaana waroo ko ci woon a def sama doom ji. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gis naa la de, gis naa lépp. Yow man yooyu, yow man awma ci problème, awma ci problème. Est-ce que jotul tey soxor musóor am ménagère? Jotul soxor musóor am ménagère? Message ko ci compte a jaxasoo. Pourtant de barki Yàlla am na ñoo xam ne billaahi wallaahi am nañ ménagère léegi. Man rek man maa amul ménagère. Xale yi ndaw koo ci woo danaa la wool sama ménagère. Waa léegi man nag pourquoi pas du ma yéegal level bi tuuti, ma wut assistance. Gibson Bambilor, kan moo may assister? Bàyyi ma, man dama sonn. Ah, jot na de, parce que dañ may reprocher que ne dañ may woo tout le temps, kenn du ma jot. J'ai laissé un message, ton numéro de WhatsApp. Ah bon? Ok, amul problème. Dëgg la, damaa war a wut staff. Waaw, damaa war a wut staff, staff bu dëgër. Caat bu rox, maa ngi lay nuyu. TikTok bi de man mii de, barke yonent Yàlla Muhammad, bu ma dëggaloon sama bopp naa ci lekk xaalis bu weex taal. Waaye man kay man maa mel ni ku wérul rek, man maa mel ni ku wayut. Nit ñi dañ may bind sax te duma ko gis, nit ñi dañ may woo te duñ ma jot. Kii lim wax waa rek su waxal fim laa yee sama waa jaa ngi noonu. Leuzema Fashion, tubaarikàlla, Leuzema Fashion a ngi noonu. Waaye man nag waa Leuzema, ah Leuzema sa sourire bii de tubaarikàlla. Ba pare xam nga yow Leuzema dangaa niroog Jaara. Leuzema kenn waxu la ne yow dangaa niroog Jaara. Princesse Ndiaye te ma laa def kii. Leuzema, Leuzema sama waa ji, loo jaayoo ci digg réew mi baaxul. Sama doom ji tissu rafet yow mi yow yaa koy jaay ci digg réew mi.
Xam nga ne 10 mètres, 5 mètres yaaru borode 10 000 francs, loolu tubaarikàlla ci Leuzema rek nga koy amee, Leuzema rek nga koy amee. Tubaarikàlla madame Omar, tissu rafet yi ci digg réew mi, yow mi yow yaa koy jaay. Waa tissu yu jekk yu ci cekkatiku yi ci réew mi, yow mi yow yaa koy jaay. Leuzema, waaye Leuzema de keroog sol nga li nga sol ci xewu bijou bi, borode bu weex bi, borode bu weex bi, loolu xaw ma ku la ko ñawal, waaye loolu rafet na. Laa ilaaha illallah, rafet na. Femme battante bi, liggéeykat bi, tubaarikàlla macha allah, Leuzema Fashion. Waaw, na leen leer ne Leuzema mu ngi ci kër gi, tissu rafet yi moom moo koy jaay. Yéen bu ngeen bëggee ay tissu rafet, dem leen ci Leuzema. Waa Fat Sow sama waa ji, Leuzema dafa baax te lu mu baax rek nag jonga mën na ko reetaanam rek ba def tubaarikàlla rosa mag bu rouge bi dama cee jooy. Waaye yow Fat Sow sama doomu ndey, man mi man maa la raw, moo mën a jaay lu rafet, dëgg la, lu rafet lay jaay te yomb. Ma ne ko Leuzema rek lu rafet lay jaay te yomb. Demba Thiam LR, ana sa doomu ndey, xanaa siiful ba pare, c'est pas cher. Non non, cher lewul, cher lewul. Xanaa xamoo njaay mu cher xeewi na. Rox bu kenn découragé loo faal yaaram, man kan moo may découragé loo? Man mu ràmbal mii, man mi nga xam ne Pikine ga ma dëkk rek am na baaru Boncoin, am baaru see André. Waa sama waajaa ngi noonu de. Kumba extension kii nee na fan la boutique bi nekk? Boutique gu Leuzema mu ngi fee, mu ngi centenaire. Ana numéro commercial Leuzema bi? Dinaa leen ko jox xale yi ngeen ma koy tëmbaxalaaleel. Waa Kumba démb de tubaarikàlla miray boobu noonu, miray boobu ma ko Kumba joxee yàgg na de. Miray bi démb dama koo laalaat Kumba, tubaarikàlla brochinowaat ko, defaraat ko. Après man dama jommi sama waa ji, le meilleur des meilleurs coiffeur bi nga xamante ne moom mooy coiffure ñoom Jorkeef ak Zinedine Zidane ak ñoom Thierry Henry. Tubaarikàlla coiffeuse pro yi, Mario Balotelli renversé yi bu dangee yow mii la. Ibrahima Movi tubaarikàlla buñ ko jëlee nii rek renversé yi dang ñu congolon ko mu dem ca kaw. Kumba extension yow mii la. Journaliste italien yi bu ñu tegee extension yow mii la. Tubaarikàlla jabaru Salvini lu mu teg ci bopp bi yow la, kenn du yow. Le coiffeuse des coiffeuses, de coiffeuse des pros. Sama waa ji mën miin mokkal maîtriser, moo lay jox perruque brochinal la ko, nga toog 2 ans brochine bi du wadd, kenn du yow. Mën miin mokkal. Temps yi nag amoon na vente flash bu mu doon def, xaw ma nag ndax jeex na am déet. Miray bi de fi mu toll xale yëpp moom la ñuy jooy ni xale yi jooy nañ ba dagg. Miray bi ma mujjee dugal noonu Kumba extension la, woo leen ko, woo leen ma Kumba Fay madame Diallo mu rëkkal leen. Miray bi moom moo fa jaar. Xale yéen ñi ma koy laaj noonu ci suuf, Kumba la. Ah miray damaa jàpp parce que dama am kanam faat ndaw. Miray bi démb dama koo laalaat brochine ko mu jekk be laay. Kii ya ngi noonu Abi Ndooy, Abi Ndooy lébu maali maram Ndooy, doomu ndeyu Leuzema Fashion. Luy problème bi dalaa jàpp tata, c'est combien? Contactel Kumba, Kumba ngay contacter, Kumba extension ngay def, nga dugg ci page am nga laaj ko numéro am wala numéro baa ngi nii. Yee sama xarit baa ngi nee, kii num tuddati, bii baa xeer borom mamel, bii baa sama waa ji, bii baa tubaarikàlla am na benn frisé bu ma teg. Yow bii baa damay ñëw ci yow, dama la fàtte woon. Bii baa laay man de lii sponsor yi il faut que ma jël yor liste parce que fi mu toll nii cheveux yi moom boo bëggee dégg-dëgg maa ko poñe nii ci digg réew mi. Bii baa moomu Sénégal la nekk mamel. Bii baa damay ñëw ci yow suba, damay rëkk sa perruque bi dugal numéro bi. Pourtant boo xoolee sa dugal naa ko sax affiché la ci kaw.
Tage naa la ko. Yaa ngi may tapoteel. Ah, man de tapote sama xaalis beeg périg yi may am moom moo ma ko gënal nag, wax dëgg Yàlla. Man de ku tapote ku ñàkkute tapote laa yemale. Man poos si fee sama gënal tapeta. Damel la nekk, damel. Bii baa xeer mii moo ma jox frisé bi nga xamante ne macha Allah bu rafet boobu nga xam ne dama koo teg, mooy bi ma solee eau rouge bi. Bii baa xeer la, naa leen dugalal numéro am après su ma taalaatee live. Mu ngi nekk cité Damel. Mu ngi noonu. Bii baa tubaarikàlla doomu ndeyu Kumba extension la. Kumba ma ko yàqal. Mu jox ma frisé bu ne muut, ma takk ko réew mi yëngu. Kii naan ma tapote, tapote yi da argent ma ko gënal ak cadeau. Te l'argent baa ngi ñëw wel, cadeau yaa ngi ñëw wel. Kon nag wax dëgg Yàlla man seen géemu tapotage yooyu man génn leen ma ci, man nekkuma ci yooyu. Waaw, ku fekkee Rox bi muy doog a commencé, man live bu yéegul sax moo ma gënal live bu yéeg. Man ay 100 personnes laa doon am, 50 personnes ñi me gàcca toog di ko rukk ba mu nooy ci 50 personnes ak 100 personnes. Yéen da ngeen a neex. Li ma ci metti rek da ngeen di doog a ñëw, xale yi di doog a xam Rox. Waaye ñi xamoon Rox 2022, 2023, ñoom xam nañ ne Rox ku neex la rek, ku toog, meer bu toog rek, meer bu tojotoo, meer bu neex, meer bu dara saful, kuy weddi wettaliku. Man ma toog rek live bu yéegul nii ay bal laay wax te xoolal léegi sax ma commencé def live privé. Wan leen ma nan la ñuy defee live privé. Ma commencé koo def, ku fayul doo seetaan. Ah, mu ci gay Jóob nuyu naa la. Dangeen may wan nan la ñuy defee live privé. Ah déet, il faut que ma commencé def privé bi. Sama bali ma bëgg di wax léegi privé la. Ça paye. Kii naan non non, ankay guddi bu ma taalee kii princesse Ndiaye nga defal ma live bi privé, xaw ma nag nan lañ koy defee, ku fayul doo seetaan. Kii lu mu wax? Jëlal Nogoy Karaa. Nogoy Karaa man laay jël. Nogoy Karaa mi toog di seetaan ma di ko jël. Lu tax chaque jour ngeen bëgg maa indil ay détails ak wax? Man de xawma lu tax ngeen bëgg maa indil ay coow ak wax. Lu tax ma Nogoy Karaa mi toog di seetaan live bi ngeen naan ma naa ko fi jël? Te ngeen maa bàyyi rek, maa ngi toog nii di ambiance sama ambiance. Wax dëgg Yàlla, lan moo tax bëggoo leen man ma nekk ci jàmm? Lu tax bëggoo leen yalmin bi nekk ci jàmm? Lu tax bëggoo leen yalmin bi di felaale di sàjj nekk ci boppam? Man je vous pose cette question. Yéen xam ngeen ne yalmin bi dafa ñaaw yaay. Yalmin bi bu toogee ruqam. Rooro riiri maa ngi lay nuyu. La live privé. Ah, man kay man daal dama jaaxle. Waaw. Paloma. Xawma lu tax bëggoo leen ku nekk ci jàmm, ku toog. Kii lu mu wax? Rox éléphant nee na yaak Adamo dañ leen a fay. Ah, luy loolu? Man kat fay nañ ma, wax dëgg Yàlla, ma jënd ci xar mu ndaw. Yéen kat di tubaarikàlla gis ngeen ko. 2 millions Maam Njaay gisoo leen ko fii, ma jënd ci xar mu ndaw, lekk ci, jënd ci sama doom ay yére, peinture ci sama kër gi. Tubaarikàlla, jënd ci fauteuil bu nooy nepp, jënd ci double écran. Ah, est-ce que man damaa nëbbatu? Nëbbatu ma kat, wala yow dangaa gëj a seetaan live fi? Luy loolu, ma encaissé ba jënd ci xar mu ndaw, dibi ko, def ci moutarde Dijon la vraie. Yow neex nga de. Wala dangaa gëj a seetaan sama live fi? Ba tey maa ngi lekk nii, ba tey 2 millions yi jeexagut. Fa sakkan 3000 euros. C'est pas l'ami de quelqu'un. Encaissement bu am solo. Ah, tubaarikàlla de. Di ko ñaanal rek, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ah, tubaarikàlla, maa ngi ciy lekk, di ci naan, di ci filaale, di ci sàjj. Ci laa dem ay vacances sax Tunisie, rëkk ci samay vacances yu neex. Léegi man li ma wax nii, léegi man lan la ci waay mën?
Ak ku may fekk fii ku may dóor. Lu dul taal sa live pokoleeru saaga ba sonn, après boo paree fayal rox. À part loolu lan la li ma wax nii, macha Allah, toog nii ràcc sama lëf nii ci sama saal nii di doog a wàcc nii xalangu. Après est-ce que dig ma ci dóor wala dig ma ci saaga wala tubaarikàlla dig ma ci def dara? Ah, y a rien de mal. Rox yaa tey rek laa bëgg a dégg ci commentaire yi comme ni ma ko Alaaji Pape Cheikh Diallo waxee. Kii naan ma bàyyi tontu, kan mooy tontu? Tontu ma ma chérie, damay waxtaan Télé Sénégal, sama waa ji maa ngi lay nuyu. Waaw, kuy tontu? Xanaa kuy tontu dangay di xulo. Man kat ci sama bopp laa nekk, ay commentaire laay liir, ñuy waxtaan nii di grignoter gerte nii di naan attaaya, dara xewul. Ah, wax dëgg Yàlla, man daal fi mu tollu nii Faal daal ci boppam la nekk. Faal bu ko kenn indil ay coow, coowul xuloo, manqué sama bopp. Ok, kii lu mu wax samp rek. C'est que man maay nit koo xam ne man soo ma bëggee yëngal man du ma yëngatu. Man damay toog ba nga di yëngatu nag ba pare, man ci laay doog a yëngatoo. Man kenn mënu maa yëngal. Comme xale yi ni ñuy def nii, ñëw nii di ma cukk bëgg ma yëngatu, loolu taxul ma yëngatu. Dama leen a dévier ci leneen laa nekk fi mu toll nii ba jamono neex. Ah, moo gën de wax dëgg Yàlla. Maa xam ne kat bu ngeen annuyé woo ngeen luqati seen kër gi, aspiré, bomb seen waañ, bomb seen duus yi, jël yére yi fóot ko, weer ko, tàngal ko, lal paase. Est-ce que nag gënut? Man de su ma annuyé woo noonu laa def, damay luqati. Fi mu toll sama silib yi laa doon fóot nii, sama silib yi fóot naa ko ba pare, damay ñëw tàngal ko ba mu tàng. Xam nga man duma sol string, Sénégal baas laay sol. Ah, moom moo ma jaaxal. Waa maa ngi pare waale bi, dama doon fóot sama silib bi ma war a yóbbu ci waale bi. Kii lu mu wax? Soo bàyyi woon tontu, waaye yow mii kan nga gis mu tontu? Wala yow dangaa mësta seetaan rox? Teel tontu ma. Ki may woo nii dama doon incarné numéro Italie bii di ma woo. Baax na, duma génn ku nekk Italie. Waa kay man na plus de 6 mois yaa ngi may doxaan di ma incarné, nee naa la relation mënta nekk te yaa ngi forcé. Moo woowaatee nag sa numéro dinaa ko affiché fii. Waa kay. Ah, kii lu mu wax? Kan laay may sens? Kii de boo xoolee ni ngaama mi duggee, man ngaama mi dugg di ma woo di yàq sama énergie. Man dama am jot boobu ku may woo nii ci air bi nii, bàyyi ma man, ay ma de xaw ma sax jot boobu. Waa fleur à jamais sama waaja may na ma guitare, luy problème bi? Tàkk xanaa xamoo am na xale yu góor yoo xam ne dañuy viddal batterie téléphone. Parce que Serigne Touba Mbacke dañ lay woo jë peddal sa temps, viddal sa batterie. Merci rek. Man ak waa Italie, xoolal ma ci gay jóob ak noonu. Pourtant nag sama xaaju ma kii yëpp waa Italie lañ, dama leen di kokkali. Noonu laa leen def su ma leen bëggee yëngal, noonu laa leen di def, noonu de laa leen di def. Ñoo bëgg lu yomb de. Ma nekkoon Sénégal galère gi kenn duma ci doxaan. Boobu ma nekkoon Sénégal nii dañ lay takk ba pare chaque fin de mois yónnee la benn 100 000 francs. Waa kay man sama budget romb na 2000 euros weer bi, li may dépassé dina dépassé 2000 euros di dem. Fi mu toll nii fu ñu noppalikoo lañ bëgg. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, mooy temps, xam nga temps yi ñëw ngeen fi naan ma Rox am na ko la nopp ku tudd Coach Bakary. Yéen a ma ko wax de. Après nag ci dañ ma ko buux, ci dañ ma buux kontam, ma dem ba gis ko day dóore. Waaw, man bëgg naa loolu, man Sadio Mazo laa, dawuma loolu. Kii nee na mbër la, mbër la. Xanaa kon moom ci mbër yooyu noonu fëgg la di bëree la bokk, mbëru kii yooyu noonu ATM yi, xaw ma AT kii yi, maanaam ban genre mbër la. Taala leen ma làmp yi. Lil danko, ah, lil sama doom ji, taala leen ma làmp yi, ban genre mbër la pour ma gën a xoolal. Gis nga paa bu tojotoo bi nekk États-Unis, man Mafal barki Seydina Muhammad sama frère la. Billaahi Mafal musuma wax waxu yooyu genre yooyu, Yàlla rek a ma tiim, ku dee dañ lay ber. Waa, ku dee dañ lay ber. Baal ma paa bu mokk boobu nekk États-Unis muy déliré. Mafal musuma wax wax yooyu, sekkuñu dara, nit ku baax la, sama xarit la. Ah, kii lu ma bisu nee na ma ñëw jël sama pain, waaye loolu laa dégg. Yéen de wuyu ma, bisu nee leen ko na toog rek, nee leen ko sama pain dama koy ñëw jëli léegi, sama pain croustillant. Yëg ngeen ne temps yi jëkkëru bisu ngoone bi laa teg bët, moom laa bëgg a récupérer nii. Cerno moo combat. Bisu ko dafa bëgg lu yomb, yor pain mu croustillant mu bëgg koo téye foofu rek nag ci wetam. Cerno jullit la, am na droit takk ba ñu kii. Wuyu ma, taala leen ma làmp yi, ban genre mbër la noonu? Taala leen ma làmp yi ma gën a comprendre. Asi jaabi, asi jaabi. Ah, mboxu MMA ñaata combat la am? Daan nañ ko wala kenn mësu koo daan? Fleur à jamais. Kii naan karatéka, karatéka yée, karatéka kay doy na sëkk. Mbëru yooyu noonu kii la MMA wala. Léegi yéen lan ngeen gis ma jël ko wala? Pourtant pain la de. Kii nee na champion Canada la jël. Ah bon? Ah, ça devient très intéressant. Kooku commenté noonu naan kii yow wuyu ma, yow moom naan jël na champion Canada, ñëwaatal nga gën a développé. Yow dafa mel ni am nga loo ci xam, ñëwal nga gën a développé. Kii ne ak kilo lèvre yi dawuma loolu, man mii toog man 3 kilo laa yor. Loolu kon famille lèvre lay doon. C'est vrai, moom moo ko jël. Ah bon? Daa am jabar wala? Elle est mariée, il est marié ou non? Kii lu mu wax mu ne célibataire. Ah, ça devient plus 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 intéressant. Mu ne célibataire la. Est-ce que wóor na? Xool ngeen ko ba xam ne célibataire la. Taalal ngeen ma lampe yi, dama bëgg ngeen taalal ma lampe yi rek ba mu leer. Ki nee na non, il est marié. Ah bon? Ah, kii ne ñii ñu ngi naan célibataire la, ñii naan elle est mariée. Taalal leen ma lampe yi ba mu gën a leer. Ki lu mu wax non célibataire la, sama xarit la. Ah bon? Ok. Chrétien la, loolu day dara. Yee guy gee ngi noonu sama waa ji people 221 chrétien, loolu noonu du ci dara, mën na téye diine, ma téye sama diine.
Waaw waaw, guy gee ngi noonu de, borom page bu mag bi. Sama waa ji baax, disponible, mën miin, mokkal, maîtriser normal. Tubaarikàlla, guy gaa ngi noonu de. Nga téye nag réseau yi nii, sama waa ji borom Sene People. Waaye yéen afta kon ñu waxaat ci kii boobu, maanaam ñu waxaat ci brode boobu. Léegi yéen lan ngeen gis? Ma njëkk koo bind wala ma am fulla rek taxaw xaar moom mu def premier pas, parce que ñëwagul, dafa wax nii rek. Wala ma bind ko ne ko allo. Wala ma am personnalité rek toog xaar, wala ma def première ki, ah, ma xaar, ma bàyyi ko ba mu ñëw. Ah ok. Bind de ne ko ça va. Man moom duma xaar sax góor incarné ma, xam nga yooyu affaire xale la. Man boo ñëwul sax man mën naa ñëw, loolu du dara, garaawul. Waaye yow guy gi, yow li tax nga baax, faal gi nga sant la, xam nga man moom aayalu ma yooyu. Man xanaa xamoo man boo ma doxaanee ni man damay nangu ci saasi. Ay may ma ma xalaat nii, man su ma la bëggee damay nangu ci saasi, dama naan waaw. Boo ma incarné nii, bu fekkee intéressé nga ma, dama naan la waaw, nangu naa ci saasi. Kumba ay su ma ko nangoo léegi day ñàkk fayda affaire man yooyu, man moom nekkuma ci, wax dëgg Yàlla. Man moom damay cëpp ci saasi rek ne la mën na nekk. Ah ah déedéet, barki Yàlla nag noonu laa mel, billaahi. Kii lu mu wax? Non, il faut dire xaaral ma réfléchir, Yàlla tere affaire xale yooyu. Man xanaa xamoo man yooyu noonu, yow man nekkuma ci comme yi ngeen nekk noonu di rëy rëylu. Man awma problème. Man moo tax ku ma génnal su ma la bàyyee sa àdduna yàqu, parce que man dama neex, man dama lay wéttali, man zéro complexe, dama lay waxtaanal, man rëyuma, dama lay waxtaanal ñuy kaf di reetaan. Yaa ngi dégg, duma fa nekk di doser, duma fa nekk di prononcer, duma fa nekk naan ay yabeel ak ñàkk fayda, parce que xam nga lu tax relation, nit ki danga ko war a ubbil sa bopp de trop. Affaire yabaate yooyu mën nga koo régler, mais yooyu kenn du ko régler ci ay fas kanam ak ay fii laa koy yem ak ay am. Xaw ma ndax comprendre ngeen ma, xaw ma ndax comprendre leen ma. Ay kii su ma ko kiyee dama déedéet, loolu noonu affaire xale la. Nit ki mën ngeen a génn, mu nekk sa gaayin, nekk sa xarit, ngeen di waxtaan et tout, comprendre nga, ngeen nekk ci jàmm te teewul dalay respecté te du la yeb. Mais nag sénégalais yu bari dañoo foog ne ci caractère fas kanam ak yem ma fii loolooy tax xale bu góor bi ragal la wala genre truc yooyu. Loolu taxul góor faale kenn di. Waaw, relation dafa booy génn ak nit day nekk sa xarit, ngeen sekk jàmm, ngeen bañ a rusante, ngeen bañ a am benn frontière. Mais relation moom bu commencé am ay genre kii yo, loolu noonu nekkul relation. Moo tax xanaa xamoo xale yu jigéen ñu bari ku ñu doxaan après dañ leen di bàyyi. Yaa gis man damay ruube ni rek des fois di ñëw naan leen ay am naa farak ay kii bàyyi na ma ay déedéet. Yéen rek laay bëgg ñu neexal waxtaan noonu, mais relation déedéet, man kenn bàyyiwuma, man kenn mësuma bàyyi. Ma wax leen barki yonent bi, man kenn mësuma bàyyi, déedéet, parce que man boo nekkee ak man, boo amee sax ay crédit wala bor danga koy fàtte. Man damay waxtaan ak yow, man dama mën waxtaan. Waaw, may waxtaan ak yow, nga nekk sama xarit, ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Bokkuma ak xale yu jigéen ñu nga xam da ngay génn ak ñoom di leen woo ñu naan adieu, ça va bien, di toog ci téléphone bi naan moom de su waxul duma wax. Xam nga am na relation yoo xam ne xale bu góor bi moom mooy yor waxtaan bi, yow tontu rek nga fay nekkee. Comprendre nga, jigéen du mel noonu, da ngay indi say débat, indi say thème, imposé wu di waxtaan, di kaf, di reetaan ba ne kekk. Ah vraiment yooyu noonu doxatul de. Xale yu góor yi dañoo stressé wu, dañoo bëgg ku leen di waxtaanal, ku leen di dajji. Waaye nekk ci téléphone naa ne Aliou ça va bien merci, di yu tubaabe yooyu kenn nekkatu ci. Ubbil sa gémmiñ gi nga waxtaan wax. Ah kay Ba pare tamit prévenir tam baax na, ndax filtre yi tam des fois mu nax ñu. Yaa ngi dégg, booy waxtaan ak moom ba mu yàgg dindil perruque bi sànni, nga di ko wanaale yow tam sa vrai visage pour yooyu yëpp après mu bañ a am mbetteel. Waaw, mu ngi noonu. Xam nga des fois nit mën na laa gis filtre bi nax ko. Waaw, bu la woowee appel vidéo WhatsApp jël ko. Waaw, WhatsApp amul filtre, mais xale bu jigéen boo laajte mu ne ah kii lu mu wax. Waaw, noonu la bu leel bi soree nii, waxal moom ba ci yàgg rek nga dindi perruque bi, su ko defee mu xam ne yow nii nga mel. Seede Yàlla. Non chéri, man li may wax nii man xam naa ko de. Ñu bari sinap la ñuy waxante, duñu nangoo ñëw ci WhatsApp bi. WhatsApp bi daal bu dee sans vidéo ok, mais appel WhatsApp vidéo nii xale yi dañ koy daw. Bàyyi leen WhatsApp bi ngeen di daw. Appel vidéo WhatsApp bi ngeen di daw ngeen di bàyyi te ngeen ñëw ci WhatsApp bi. Ah, man dama jaxasoo, man li may wax nii ñoom xam nañ ko de, ñu ngi ci live bi di ma dégg. Ah, comme kii lu mu wax, WhatsApp da ngay mel ni dëmm. Kii nee na WhatsApp da ngay mel ni dëmm. Kii nee na WhatsApp amul filtre de. WhatsApp kañ laa am filtre? Yow mi ah, bu dee am na filtre wax ma kon réglage bu ko defee may xaw a wàññi waale sama kanam géej tuuti nii. Am na filtre WhatsApp. Loolu moom ci ban téléphone la am soxna si sama waa ji namm naa ci ban téléphone la am WhatsApp ak filtre? Xanaa kon dañ koy télécharger wala business bee ko am. Man de bi ma am amul filtre. Kii nee na am na kay. Ah, Minti Fall, kon wax ma nan lañ koy defee, parce que man nii buñ ma woowee WhatsApp balaa maa jël nii damay tay lu tolloo kilo poudre, def tour de lèvre, def kii, bu ko defee caméra bi nga ma xaw a niru nit tuuti nii. Léegi danga may wax filtre bi fu mu nekk ci WhatsApp. Am na filtre, yow jàppalee ma loolu. Adja lu mu wax, iPhone laa yor. Naam ko def vidéo nii comme genre kii wan ma ko fan laay dugg. Kii nee na filtre bi daa bizarre. Waa ngi filtre WhatsApp bi daa bizarre. iPhone maa ngi saw. Kii lu mu wax nii, filtre bi rafetul. Ah, kon man naa dindi kon lampe bi may tiimale nii doog a taal vidéo WhatsApp bi, parce que man damay teg ñetti lampe. Bu ma tegee ring light bi tegaat yeneen ñaari lampe ci kawam muy ñett, su ko defee ma yëfi xaw a tane. Kii nee na nii rafetul. Kii nee na dangay mel ni kii nee na ak a ñaaw. Fleur ah waa léegi kon ban application moom moo koy toj? Maanaam ban application boo xam ne da ngay belli bu la waa ji gisee da ngay mel ni rabu dex. Kii nee na problème boobu la am.
Ban application? Kii nee na du yow kese. Ah, sinap bi man nag xam nga sinap man dama koo ñemewul parce que sinap dafa gaaw. Mbaa xam ngeen ne man xoolal comprendre ma sinap, barki Yàlla comprendre ma sinap. Sinap xaw ma nan lay fonctionner, heure bu ma ko ubbee mot de passe bi réer. Xanaa TikTok amul appel. Man moom dama free time, fast time, free time. Ah, ndax boobu tam am na filtre. Cey minti minti faal sama waa ji minti de yónnee na ma filtre WhatsApp bi. Ah, xale de léegi sinap bi rek. Ah, man de looloo ma man kay nag moo tax temps yee ci ginnaaw amoon na benn pro bu ma doon doxaan. Pro bi bi mu ñëwee ci TikTok bi dana ma naa ko jox sama sinap. Ma ne ko man aw ma sinap, waaye pro bi cinquième division la ne. Ma ne ko baax na. Yaa ngi dégg pro yi ñoom sinap moom la ñuy laaj. Man jaaxal na ma ne ma nii est-ce que tu peux me donner ton sinap ou ton Instagram? Ma ne ko ñaar yooyu yëpp ngay wax comprendre ma ko. Kii ne ma am nga sinap, xam sinap ba de xamatuma sa mot de passe bi. Ubbi naa ñetti yoon, heure bu ma ubbee mu réer. Man xaw ma sinap foofu pour ñu civilisé ñi la. Man rakaay laa, bàyyi leen ma fii rek. Sinap bi xaw ma nu muy fonctionner. Xam nga foofu pour xale yu tubaabee la. Bu ñu yeewoo di routine, je suis réveillée, je bois le café, je fais. Man nekkuma ci yooyu. Kii lu mu wax? Moi j'ai pas de copa. Man fii laa xaj. Man bàyyi leen ma rek ci caga ji ak gajangeer gi ak rëw. Xajuma sinap, comprendre ma sinap, billaahi wallaahi comprendre ma sinap. Des fois na ma gis xale yi def filtre sinap bi mu rafet, mais man kii lu mu wax yaa ngi yàq xaalis. Ah, man damaa xam sinap bi nan lay fonctionner. Am naa ko de, Mazon Ndiaye moo ma ko ubbiloon, mais xaw ma nan lañ ciy duggee. Comprendre ma sinap. Yéen kon nag neex ngeen. Keroog am na ko ma woo naan ma roog sa ubbi YouTube, am na ko ubbi YouTube, même Instagram ba dégg naa am na ko fa ubbi Instagram ci sama tur. Barki Yàlla moom ma boobu dégg naa léegi mu am 10 000 k. Moom ma ko de, du man de. Aw ma YouTube, aw ma sama Instagram bi privé la, tuuti abonné la am. Sinap tamit xaw ma nan lay fonctionner. Man moo tax bu ma gisee TikTok bii nit ñi di ma kii ay reetaan sax damay jàpp. Man dama fay toog rek weddi wettaliku. Man nit ñi ni ñuy sonnee te ba pare dégg naa ci TikTok bi am na ñoo xam ne bu ñuy live ñoom dégg naa dañuy jàppale seen YouTube. Dégg naa ci ñaam moo tax nee naa wutum xaalis mi ci réseaux sociaux yi metti na nag. Dégg naa am na ñoo xam ne bu ñuy live nii TikTok dañuy tegaat xaw ma beneen téléphone jàppaat tam YouTube. Man xaw ma affaire yi nan lañ koy defee, am na ku ma ko wax nag, mais man xaw ma, wóoruma nag. Ah, am na ku ma ko wax de, nee na bu ñuy live dañuy tegaat beneen téléphone nga jàpp leen TikTok, nga mën leen a jàpp tamit ci seen YouTube. Loolu nag laa bëgg a def, xaw ma nan lañ koy defee. Kii nee na c'est de l'argent. Man de xaw ma, kon de man nit ñaa ngi dund sama kaw. Man de aw ma seenu YouTube, xaw ma sax nan lañ koy ubbee. Dëgg la, ok, ça paye bien. Moo tax keroog am ku ne ma waaye yow lan moo tax ngay liggéey ba tey? Ma ne ko ah, su ma liggéeyu lan laay fayee sama kër gi, lu may dunde? Waaye yow réseaux sociaux yi, ma ne ko man réseaux sociaux yi de lekkuma ci sarab ndayam, ay weccet da laa ci lekk, sagaru bi weccet yi moom laa ciy lekk, xanaa ak cadeau yiñ may may greffage yeeg yooyu noonu ak parfum yeeg ak cadeau yi, yow yaa ma gën a xam. Bu ko weesoo mu ne man damaa dof. Ki nee na YouTube day fay. Ma ubbi chaîne YouTube, damaa xam nan lañ koy ubbee, mënuma koo ubbi. Mënuñu boroom fa compte yi ñu ngi lekk xaalis normal. Ah bon, nañ jël nit doo lekk pepet pepp ak pepet. Rox yaa ngi nelaw. Ah, lu ma ci xam, taalal leen ma làmp yi, teg leen ma ci yoon.
Xaw ma. Pourtant man su ma ratee sa live, am na benn chaîne bu koy teg YouTube. Ah bon? Du man de, man de aw ma compte YouTube, xaw ma sax nan la ñuy ubbee YouTube. Wóor na Yàlla aw ma YouTube. Bind nga ma PV. Kii lu mu wax? Mais jàmbur yi ñoom ñoo si liggéey. Nañ jël. Yow man tiituma fifiw ma. Wel man tiituma raf ma yow. Baax na ni ma ciy wéttalikoo nii rek baax na. Jarul sax yooyu yépp, coono la rek. Bàyyi leen ma rek ma yem fii. Nandite bu mel ni yow, ah nandite laa, waaye fii fu ma man sama doole ji laa yaakaar. Man tiituma rafuma. Mënoo lekk pepp ak pepet. Man li may am nii ci réseau bi sax pour man sax ëpp na ci man, wax dëgg Yàlla. Ndax dama doon jënd greffage te teggil nañ ma ko yu bari, dama ko doon jënd te jëndatuma ko léegi. Yow xoolal, man dama doylu yow. Man nit ñi man ci liñ nekk, man nekkuma ci yooyu. Man dama doylu de. Man bu ma amee 10 euros sax man damay kontaan. Man ŋàppaaralu man nit ñi di daw di topp. Man xaalis bi comme ay kayit si man. Ma am ak ma ñàkk am laa am. Su ma amul mën naa togg sama fonde naan wala ma baxal samay nen lekk. Man dama noppal sama bopp. Man nit ñi di kërti kërti di sonn fu ne ñu dugg fa, fekkuma ci dee. Maa dalal sama xel mi. Lu ma am lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd. Bu ma amee tuuti génn ak samay doom. Yàlla tere sama liggéey bi dinaa ko ba bàyyi sama liggéey. Man damay fay sama retraite. Sama retraite bi a tax may liggéey. Ma ne ko ci sama retraite bi moo tax may liggéey. Su ma demee ba màgget, fu ma mënti dem sama retraite di ma fa fekk, ma koy encaisser normal. Ndax dëgg Yàlla sama liggéey bi dara du tax ma bàyyi ko. Sama alal la ma roog sa, ah buñ ma ko gënee bëgg nag man ma bàyyi ko ak ñoom. Man lan moo ma jaral may féewi féewi ni nañ jël aw ma sa jot bi. YouTube, c'est toute la vie, tu es toujours payé. Ok. Xaw ma ko woon de, bu ngeen ma ko waxul woon de, Yàlla xam na ne xaw ma ko woon. Yéen da ngeen a neex, moo tax bu ma gisee TikTok bi fii gis nit kuy pokoleeru di wax yéen ni ay reetaan sax damay jàpp. Man damay fay sama retraite, duma ko regretter. Ah nit kat dangay doylu, nit kat mënoo encaisser lépp, Yàlla rek moom moo mën a nekk fépp. Ah nit kat dangay doylu di. Man damaa doylu de, dama Pikine gee laa doon toog, bu ma xëyee 200 ma ndekkee sax damay tëx. Léegi ma toog bay tegale ay samay 10 euros, 5 euros, 20 euros di ko teg nii sama pochette bi nii. Des fois ma laal billet bu vert champ bu 100 euros bi. Kii la wa Rox, mën ngaa lekk xaalis te yow yaa ngi 700K abonné. Ci lan? Comme coucou Roxu, je t'envoie un message PV. Ok. Moodu nag, Moodu, dama bëgg nga yónnee ma sama 138 euros ya ma la jaayoon ca LR ba mat na un an. Parce que nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man ku ma teg dof, man duma dof. Mat na un an ma jaay la LR, postelal la ko ak sama xaalis yépp, yónneel la ko sa jabar République tchèque. Mais gis naa ne boobu ba tey da nga foog ne dama koo fàtte, fàttewu ma ko de. Keroog woo nga ma fi nga di ma laaj Wave, ñëwal ndax soxla naa sama xaalis, du noonu? Waaw kay, bor bor la, may may la, gaa sax du dara, 150 euros la, waaye soxla naa ko. Waaw, man jigéen kese laa. Moodu bi dëkk München, bu dee yaa ngi may dégg, dugalal ma 138 euros yi, am naa ci soxla. Man na un an, mon frère, maa ngi jéggalu. Temps yii woo nga ma fi nga ne ma am nga Wave, ma ne la waa, ma yónnee la Wave, te ba tey gisuma kii bi. Ah, ba tey gisuma. Waa kay, bu live bi paree rek boo kiyee nga ñëw. Presque mat na un an.
Waaw, man dofuma, jinne jàpp ma. Message PV sa ménagère, envoyé naa la message PV. Kan mooy sama ménagère? Maa ngi wut ménagère, amaguma. Léegi xajaanaa kañ ngay am jot ñu séddale 2 millions yi ci kii yi nii? Fi mu toll nii dañoo mel ni ku ko fàtte, fàtte wuñ ko de. Ñu ngi toog, xam nga seen jikko, xam naa ñu ngi naan 2 millions yi des waxuñu ci ankay, dinañ ci wax de. Xajaanaa da doon foire yi nga xam ne moom lañ diggee woon kii bi, pépinière bi. Maire bi yor xale yi nag Fass Mbao nee na dañoo marraine ci décembre bi. Ma di la wax ne la tànn faat xule marraine bi moom mën naa ñàkk, wax dëgg Yàlla, parce que ñun liñ doon def def nañ ko ba pare. Waaw, xale yooyu moom incha allah déwén rek, incha allah bu ci Yàlla at ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci octobre rose bi rek ñu kiyaata. Cër la rek wala noonu la? May laaj rek, parce que nee na day defal xale yi xaw ma lan, te nee na ñun man la ko marraine. Rafetlu naa ko trop, waaye ñun biñ ñëwee ci xale yi yàggul, wax dëgg Yàlla. La ah, rafetlu nañ ko de, dama foogoon ay cadeau de Noël la wala en geste la rek. Ah, merci beaucoup. Xaw ma, damay laaj rek, c'est une geste de reconnaissance. Ah, merci beaucoup Mina. Comprendre ma nga man, xaw ma nag nga man dof laa, damaa yàgg. Ah, cër la. Ah, kontaan naa ci, merci beaucoup tan Fatou. Ah, jaru ko, loolu du dara, xale yi ñun suñuy xale lañ. Ah, geste de reconnaissance la. Ah ok. Xam nga man bi ma nekkee Sénégal, marraine buñ la ko defaan da nga naan def enveloppe am loo ci dugal wala nga yóbbu dara. Damay laaj rek lalal. Merci beaucoup, maa ngi lay nuyu. Ah, bu dee cër la kon merci beaucoup. Ah, damay delloo njukkal. Ah ok, kontaan nañ ci loolu. Mina ah, man de man nii laa mel, sama wax dama koy teg ci table bi. Xam naa Prince Ndiaye bu paree naan ma yow moom man rus noo nga ma di loolu mu la wax noonu cër la rek roog sa. Ah, waxew ko ne loolu moom jarul woon a wax ci live bi. Princesse Ndiaye noonu lay waxee. Xam naa ba pare dina ne ma la 14 la xew, la doon xew la 14 Télé Sénégal sa noonu day pare nañ na. Ah, loolu de yow cër dong la nag rox, cër la rek, dalaa jox cër nag de. De non non ok. Léegi xam naa ne sax nag ci décembre bii xajaa heure boo amee temps rek ñëwal ñu lijjanti pépinière yi. Pépinière bi nekk Mbuur ak pépinière bi nekk Mbédina, dañ leen ko war a séddale rek, jox leen ku nekk benn 1 million rek pare ci benn yoon raxasu ci. Est-ce que noonu gënul? Xajaana duñ leen ko séddale rek, ku nekk ñu jox, après ñoom ñoo xam lépp luñ ci def baax na, du noonu wala yéen gisoo leen loolu? Non, man moom toogati toogati fii wax dëgg Yàlla. SOS village d'enfants, non non, ñaar ñee lañ ko digg, duñ tas seen yaakaar. Xam nga xale kenn du tas yaakaaram. Boobu tey damaa mel ni ku yanu dara. MMK